Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam, bu ngeen gisee fi nga xamante ni mooy fa la ñu toog rek, je pense que ni jotaay urgent moom mooy tax ñu toog fii, man ak nga xamante ni moom mooy Ngoné Dia, la grande voyante, les frères qui détecte les mauvais esprits, borom chiffre 3. Donc man mbégte laay am à chaque fois bu actualité bi tollee fii, ma toog ak moom, waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ñi seetaan, après ñu ak moom ci waxtaan bi. Ngoné la grande voyante, maa leen di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou Khoudia. Ñu am mbégte kontaante rek dellusiwaat ci plateau bi comme ni ñu amee di ko def chaque semaine, macha Allah, ci plateau voyance bi nga xam ne moom lañuy faral di def. Di nuyu ñëpp, 18 millions d'habitants yu Sénégal, biir réew ñëpp, suñu mbokk Gambien yi ñu nekk ci diaspora bi ñëpp, waa Asie, tubaarkàlla, macha Allah, waa Europe, Amérique, ñëpp, ñi nga xam ne dañuy seetloo ba ci 14 régions yu Sénégal yëpp. Di nuyu kilifa diine yi, di kilifa aada yi, ñëpp di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su nekk. Abdou Khoudia, am mbégte ak kontaante rek di nuyu tamit monsieur Diop, madame Diop, di la béggee yow bu baax a baax, macha Allah, ak Dominique moom tamit ci régie bi. Di nuyu 18 millions d'habitants yu Sénégal yëpp ñuy seetaan. Kontaane ci naa, dellusiwaat naa, tubaarkàlla. La voyante la plus belle, la plus jongoma, tubaarkàlla, macha Allah. Borom chiffre 3 du may caaxaan. Tubaarkàlla, macha Allah. Xanaa dóora ci naa voyante ba toog seen dënn. Kaa bi lan la? Laal ensemble or bi jar 4 millions. Tubaarkàlla, macha Allah.
Kenn du yow.
Ah, baax na.
Mais est-ce que xam nga da ngaa jongoma?
Waaw, dama jongoma fashion nag. Ni ma mënee seet nag, noonu laa rawee gars yi nag, gën leen a jongoma nag, gën leen a fashion, gën leen a mën a gis. La voyante la plus pertinente. Chiffre 3, kaa bi lan la?
Kaa bi la. D'accord Ngoné, mi ngi noonu. Nee naa la mbégte la chaque jour rek may toog yow di waxtaan ak yow. Nee naa la heure bi ñu ko gisee rek, jàpp na ni am na actualité yu faar yi nga xamante ni dañ ciy war a waxtaan. Naam, dafa am benn seetkat bi nga xamante ni ci kër gi la nekk, mu am borom kër. Coow li bari na trop. Donc gis nga sénégalais yi ni ñu asaarne woo ci kawam di wax. Yow voyante nga, mënuñoo toog ak yow te duñ la ci laaj ban jàngat nga am ci li nga xamante ni moom mooy mariage boobu, Ngoné.
Waaw Abdou Khoudia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, mariage boobu de def na riir, jur na li nga xam ne moom mooy polémique, comme ni nga ko waxee rek. Koo xam ne moom ci biir kër gi la nekk, ci Feeling Dakar gi la. Macha Allah, yëguma ko woon sax nag, yaa ma ko wax. Kon ci Feeling Dakar gi la bokk. Ñu ngi koy souhaiter rek heureux ménage, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin. Mais noo jàngatee polémique bi?
Ah, mooy polémique bi mooy comme ni ko nit ñi di déggee rek. Xam nga lu baree bari, yenn différence âge yi buñ ko déggee ci sëy, dafay xaw a nekk loo xam ne lu yéem askan bi la.
24 ans.
Waaw, 24 ans, 50 ans, 29 ans de différence. Dafay nekk loo xam ne lu yéeme, lu yéeme la rek. Mais xam nga nit ku ci nekk moom, àdduna bi fi mu toll rek, nit ku ci nekk yow da ngay xool la nga sentir rek nga def ko.
Nga def ko, waaw.
Peut-être moom dafa xool li mu sentir rek mu def ko. Li mu sentir mooy gisul paa, xale la gis. Moom nag paa xale la sentir, xool na xale bi nga xam ne bëgg na ko, mu bëgg ko. Mu daal di sëy ak moom, wala xëy na paa yi dañoo rangul rek, mu gis xale yi sëy ak ñoom. Loolu la Xëy na paa yi ñoo rangul.
ragul quoi.
Mu gis xale yi rang, mu daal di ñëw rek sëy ak moom. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais ci diine nangu na ko aussi nga takk ki nga xamante ni moom moo la mag.
Waa, ci diine moom nangu nañ ko, ndax dañoo ne woon yenant bi, soo ko xoolee ci 15 ans la magee woon, te bu dee yenant bi mooy suñu royukaay, xanaa 7, 10 ba 15.
Doy na.
Xanaa mën na fayam, waaye 30 ans de man de ma part, man sama bopp laa xam, man duma ko def. Waaw, déedéet, man moom du ma sëyee koo xam ne tey magee naa ko lool, loo xam ne ay différence yu bari. Su ma sañoon sax, wax dëgg Yàlla, damay am sama góor gu baax boo xam ne daf may mat kilifa, daf may mag loolu, mat na kilifa tey bu taxawee tey jii. Waaye tamit man bu ma ko jógoon sëy ak bébé nag, nan la may yilifee nag? Bu ma gestoo nag, bu ma gestoo nag, mu wax ma dara, xam nga du ñu mën a yilifante daal. Waaw, loolu la.
D'accord, mais dañ cee dégg tamit, Ngoné, ay coow, te man jàpp naa ne waru woon jib.
Ñi nga xamante ni ay ñaar ñu bëggante lañ dem ba sëy, ñu naan daf ko kidnappé, am ñu naan daf ko liggéey. Loolu je pense que ni gisuma ni woon daal war nañ ko ci mun di wax daal. Yow sa jàngat ci loolu?
Ah, man sama jàngat ci yooyu mooy sëyu léegi yi ba liggéey mën naa nekk, ñaan mën naa nekk, parce que loolu da nga ko fiy gis. Am na sëy yoo xam ne ñun ñi di yëngu ci wàllum ñaan Dañ koy gis, da ngay xam ne mystique la.
Dañuy ñaan sax.
Pareen saa yi nit day dem ci nit ne ko kat bëgg naa nangam, bëgg naa diw defal ma ci ay ñaan mu am. Pareen saa yi na xam nga xale yi tamit am na ci xale yoo xam ne dañoo tàmm mag. Am na xale yoo xam ne seen vice la. Dañu tàmm mag. Bëgguñu xale, seen moroomu xale, dañu tàmm mag. Xam nga tamit boo tàmmee mag da ngay dem ba nga xam ne xale duutu la satisfaire. Ndax xam nga ne mag ñi dañoo jonge. Dañoo yor seeni petit façon say grand may te xale yi moom tubaarkàlla macha Allah. Xëy na seen yenn kii yi rek la ñuy yor te mag ñi mooy loolu. Waaw, Abdou daal loolu la daal moo man moom wax dëgg Yàlla. Je ne pèse pas mes mots te bu ma bëgg a diffamer tamit.
D'accord.
Mais daal dafa am loo xam ne man du may neex te du may gënal.
Mais Ngoné, bi loolu amee, ñàkkoo toog xale wala ne la dafa bëgg a sëy ak yow?
Ah, man sama téléphone bi démb ba tey bàyyi ñu sama 78 bi di.
Ma de loolu.
Ba pare ñu naan ma me tarañ tàcc.
Mee tarañ tàcc, waaw.
Topp ma naan ma xale yi topp ma naan ma meer tarañ tàcc, xale topp ma meer tarañ tàcc. Ndax bëggoo jëkkër? Man 17 ans laa ma 8 ans ki 9 mois 2 ans. Ma ne leen eh arrêté leen, man manquant wu ma. Du ma manquant kunkang kunkarang kang kang. Bàyyi leen sama 78 bi ngeen may woo naan ma ndax meer tarañ tàcc bëgguloo xale. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla mooy loolu. Waaw, loolu la dafa toll foo xam ne nit ñi, àdduna bi dafa toll foo xam ne c'est le monde en l'envers. Mais nit ñi dañu xoolaat seen bopp. Parce que par yenn saa yi, Abdou Khoudia, am na leen loo xam ne topp sa bànneexu bakkan jaru ko. Am na leen loo xam ne topp sa bànneexu jakka wala sa plaisir jaru ko. Parce que da ngay toog loo xam ne surtout ñun suñu métier bi nga xam ne ay voyante lañ, ñun ay sëriñ lañu, ay kilifa lañu. Koo xam ne tey da nga war a wax di faj aajo jaam yi, di war a wax ñu def, dafa am benn bët boo xam ne moom lañ la war a xoolee. Dafa am benn apparence boo xam ne loolu lañ la war a foowee xoolee. Am na leen loo xam ne boo ko defee da ngay wàcc sa ànd te nit ñi dootuñu la respecté, dootuñu la teg fenn. Man de dama part dafa am lu bari noo xam ne dama koy taxawee. Parce que képp koo xam ne tey yow ñun dañuy wootee ñu nit ki tey, waxuma la dara sax, waaye ñun ay éducateur lañu. Nit koo xam ne daf lay woo sax prinçay du seet, mais da ngeen sekk leneen, mu am problème nga teg ko ci code wala dara. Man de dama part man laa xam. Dëgg Yàlla yooyu moom. Kii ma ci daal.
Kon Ngoné mënuñu koo xaar mi seeg xale wala?
Non, loolu moom du sama vice. Non, vraiment loolu moom du sama vice te xaaruma pour sëy ak xale. Xale yi may woon nag naan ma ay mère raw taj ak mère tarañ taj, ñooñu laa bëgg nañu régler seen bopp, naan ma mère am nga jëkkër ak amuloo jëkkër.
Waxal say Voyante la ñuy bañ a
Na xale yi régler. Ah, fekkee voyante yi la ñu bañ a gis, nara ñëw di ma siif wala di ma defoo, nañu arrêté. Man du ma seen morom. Xale yi yéeg sama 78 bii naan ma ay nangam ak nangam, di yéeg sama étage bi numéro 4, nañ ma bàyyi. Man du ma meer bokk ci meer tarañ taj ci de, arrêté leen.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, parce que am na leen loo xam ne Abdou Khoudia dafa rafetul ci sama image wala man dama part donte xale laa du ma xale. Ndax maa ngi am sama 41 ans, kon xale laa du ma xale. Am na leen loo xam ne tey ji man xalaatuma ko. Liñ naan mal accompagné c'est mieux d'être seul. Sëy du benn fan, du ñaari fan. Sëy dañ cee taamu kilifa. Surtout ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllum seet, nekk ci wàllum voyance, ñun waruñu juum. Parce que tey ji xam nga man maa fi daa ko def ay vidéo dugal TikTok di fecc ak yooyu. Daa ko, mais yooyu yëpp damaa dem ba xam ne lii dama koy bàyyi, damay jékki-jékki teg benn son, toppaat ca, toppaat ca, toppaat ca. Mais damay xam ne fu mu toll nii samay 40 ans moo jot. Yàlla suñu borom am lu mu def ci man, roof ma baatin ak basira. Kon yii waratuma. Kon warumaa juum. Tey boo nekkee exemple war a dem xool ba fa am leen loo xam ne suñ ci gisee ci mag buy sëy ak xale, mag muy raw taj xale, tey bu ñu gisee ci loolu rek, tey am na loo xam ne yebeel dafay dugg. Nit nag moom ku ci nekk ak sa choix, ku ci nekk tey ak li ngay dugg, ku ci nekk ak lu neex. Waaye man de damaa paar man jotu couleur alema jaw kumba koor borom jinne ilimaani Bilal Omaro noddoloon Bilal te sama maam di Bilal la taakale bi di sama maam, tumal kale bi di sama maam, Bilal mi doon noddo Rasulullah di sama maam, manga kun fata di sama maam, Sunjata di sama maam, tubaarkàlla mu tracé woon suba yoro kant le roi du soso. Man de seexlu naa xale, man de xale du ma raw taj sama lii. Sama lii. Ah, xale du ko coppati.
Ah bon?
Dëgg Yàlla su ma demee man bay am jëkkër di wut sëy, damay ut sëy bu baax nag, weddiw ma ko nag, ndax xale yee ngi fi seen vice.
Mais Tamit mën na jóge fekk ndëngoo.
Xale yi am nañu vice. Ah, Non, même ba tey bu ma dee am jëkkër joo xam ne moo mag, xanaa différence bi du weesu 7 ans sax wala ay 5 ans, nga xam ne casting bi dina ànd loolu. Waaye loo xam ne bu ñu demee ba ànd ñu naan yaay ak doom.
Yaay doom.
Tamit am na leen loo xam ne du ma ko def man tamit.
D'accord.
Waaw.
Est-ce que du ma ñëw samp benn yoon?
Ah, toppal may ma summi sama daal. Ah, war naa mu ne de.
Ah d'accord, mi ngi doon ah Ngoné, comme ni ma la ko waxee, dafa mel tamit wax ji Mbodia Mbaye waxoon, dafa mel ni léegi daal mun naa ni challenge la, parce que gis nañ bi mu ko waxee ba léegi xale yu bari mag ñi la ñuy takk. Loolu tamit bañ tàngat.
Waaw, ba ko Mbodia Mbaye waxee ba tey challenge la, xale yi dañ koy wax.
Influenceurs yi des fois du ñu arrêté di wax yenn.
Non, yenn mooy gis nga ni bu la Yàlla mayee ngay wax ci micro, sa wax di fasaa. Te loo wax nit ñi bàyyi xel ci dégg, am na leen loo xam ne waru ko wax. Mbodia Mbaye maa ngi koy jéggaluwaat bu baax, ndax vidéo passé damaa dal ci kawam bu baax. Macha Allah, xëy na nag bëgg-bëggam la wala ay waxam la, waaye man de wax dëgg Yàlla, ñaanuma Yàlla di toog ci micro di wax comme ni ko Mbodia Mbaye di waxee. Xale yi dañoo bëgg mag nanga, maanaam xale dafa war a am avenir am ëllëg. Xale dafa war a toll foo xam ne xale yu góor yi tey, jigéen day mel ne géej mambulaan, ku ñëw mu encaissé. Waaye góor di nga toll foo xam ne yaay tiire te jigéen day encaissé. Mi ngi mel ne dëbb bu ñu doon dëbb fii ba suba. Tey ji kuur geey sonn, waaye gënd gi mooy encaissé.
Dëgg la.
Kon tey jigéen mën naa encaissé ba dem, bu demee ba nga xam ne maccaat la ba nga set, utiliser la ba nga set, day bàyyi ma dem. Man li ma ciy wax, xale ndaw yi laay gën a teg, ndax mag ñi am na ñoo xam ne bu ñu tolloo foo xam ne seen bànneexu bakkan la ñuy wër, ku leen coppati rek la ñuy wër. Waaw, ñoom moom daanu bi nu mu leen ko gënalee, nu ma gën a sàppaare ne âge bi gën a ndawee ñu gën cee rajeunir, loolu la ñuy bëgg. Waaye xale yi, jeunesse bi, nañ soit conscient, nañu ànd ak seen xel, ànd ak seen xalaat, te ñu war a xam ne bëy day ànd ak boroomi bëyam, bu tuulee rek ànd ak dëxin. Kon xale yi nañu ànd ak seen conscience tranquille, te nga war a xam ne ñoom yenn yi ñuy def ak ñu leen influence, demal nga ànd ak mag, di ànd ak say boroomu yaay ñi nga xam ne bijjaaw nañu kaw, bijjaaw nañu suuf, seeni jaaf dem ba bijjaaw. Wax dëgg Yàlla, rafetlu te rafetlu ma ko. Man da jattu couleur, xale day ànd ak moroomu xaleem, su ko defee tamit jàmm ak salaam mën a am ak xéewal. Nga takk tey sa moroom goo xam ne dafa maase ak yow. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi mag ñi nag wala ak demi paay, ñu seeti paay rek te xam ne di lañ maase. Ku nekk dama tool lay def. Wax dëgg Yàlla, sama genre gi, man ba ma amee 15 ans laa sëy. Te wax dëgg Yàlla, ba may sëy sama morom laa sëy, sama naw la ñu ànd ak moom di màgg ba Yàlla wet.
Weddi, tout à fait. D'accord Ngoné, loolu am na solo. Dama ne woon loolu moom vraiment mun ñu woon ñu toog te duñ ci waxtaan tuuti rek. Dañuy jàll foofu dem ci Nabou Leye. Naam, ku bi ñu fàttali ko mooy problème moom ki nga xam mooy Aziz Dabala ak Wali, seen génn àdduna. Ñu jàppoon ko ci, naam mu am liberté provisoire, naam am na ñu génn, gis nañ ko ginnaaw raay muy dox. Loolu bañ tax nga ci am, dafa war génn dox wala?
Ah mais Nabou Leye, lu tax du génn dox? Nit la. La liberté coûte très cher, mais y a pas de prix. Nabou Leye dañ koo libéré. Libération Nabou Leye lañ wax, kon yoon moo ko bàyyi. Kon ñii woon topp ci ginnaaw di wax yépp xamuñu li ñuy wax. Yoon moo ko bàyyi, yoon moo ko libéré. Ci li nga xam ne ci nit ñi di gis ay ñun de ma part xam nañ ne libération bi am na lu mu rax.
Tout à fait.
Ñun ñi nga xam ne Yàlla moo ñaale nañoo baati na Bachira, xam nañ ne libération bi am na lu mu rax. Waaye comme que yoon moo ko libéré, nañ ko jàppee yoon moo ko libéré rek, mu génn doxe ay soxlam. Wéy la maa bu tax ba du dox, day dox ba mu neex.
Kon wax jiñ ciy wax di ci polémique, jàpp nga ne jaaru.
Ma ne la Aziz a ngay nelaw, Nabi la yée ngi doxi soxlaam. Aziz faat nañ ko, te ku ñu faat day nelaw.
Tout à fait.
Nabou Leye deewagul, day dox.
Am na ñu gisee tamit, est-ce que du danger aussi ci moom?
Non, amul benn danger. Ndax boo xoolee ci tàng-tàng ba la yëf yi doon danger, mais gisuma ci benn danger. Nabou yoon moo ko bàyyi, yoon moo ko seetal, day dem doxi ay soxlaam rek. Nañu continuer waat di defaat ay enquête, xool bu mari Nabou mérité waat ñu delloo ko kaso, mu delluwaat kaso. Bu mérité libre comme un leer nag, mu libre.
Mu libre comme
dox ay soxlaam rek, loolu la.
D'accord. Coowal Adji Sarr, sénégalais fàtte woon nañ ko vraiment. Ndax li nga xamante ni xewoon na fi. Dañoo gis Ndeye Khady Ndiaye nga xamante ni moom Sweet Beauté. Naam dafa génn saisir li nga xamante ni moom mooy juge bi. Maanaam ne leen dafa bëggaat ñu àttee diggam moom ak Adji Sarr, parce que jàpp na ni lépp ay tuuma la woon. Ban jàngat nga am ci sortie Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ni wax na ko aussi?
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye lu mu def noonu lu war la. Xam nga wax naa ko fi, waxati ko, nee naa la Adji Sarr wàccoo na ak Sonko. Dootuñu waxati loolu, ndax loolu lam ca diggoon nit ñi ak àtte nañ ko, jeex na. Kon Adji Sarr fu mu toll nii, nan la des ak askan bi? Mooy askan bi la amal affaire ak ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye jigéen la muy jigéen, jeeg la muy jeeg. Kon moom tey li mu wax ci Ndeye Khady Ndiaye moom, Adji Sarr fenal Ndeye Khady Ndiaye, sosal Ndeye Khady Ndiaye, mu nekk nit ku baax, nit ku toog ci këram tey di sëy, nit koo xam ne tey dafa toog di sëy sëyam rek te Yàlla tax, mu daal di koy jël Sosal ko, waxal ko ay wax yoo xam ne tegu ko fenn. Waaye kii may ñu image yi waay. Ndeye Khady Ndiaye rëkkal ñu kook Adji Sarr. Régie dëkk bi yëngu.
Dégg nga waaw.
Léegi nag bu loolu amee, mu daal di jël sosal nit ku baax, jigéen bu jullite, jigéen bu jàmbaar, toog ci biir këram di yor salon de massage am di daan doole. Boo waxee ñu ne salon de massage nangam, mais salon de massage dañu fàtte ne police moo lay jox autorisation. Salon de massage da ngay am sa NINEA, am sa import export, dégg nga, am sa lépp loo xam ne tey ji moom moo la war. Nga dem tey police defaral la sa këyit boo xam ne moo lay wane këyit bu légal la. Am sa defe naa récépissé lañ koy xaw ma lu ñu koy waxee, nga ubbi sa këyit, ubbi sa kër, toog di liggéey. Kon am say droit di ko fay comme lépp ci wàllum commerce la bokk. Kon Ndeye Khady Ndiaye loolu mu def noonu deful lu bon. Keneen ku ci dugal def ci lu bon tey yow la concerné. Mu daal di ñëw tuumal Ndeye Khady Ndiaye, fenal ko wala dara. Te waxoon naa leen justice bi, nee naa la dinañ ci woo nit ñu baree bari ñoo xam ne tey dinañ daanu. Dugg ci justice beeg ba ci kaaw Barthélémy Dias moomu. Xëy na dinañ ci ñëw. Gis naa ci moom yu doy waar. Na maytu, dafa xabtalu sangoo 40 xeeru géej.
Barthélémy Dias.
Waaw, dafa sangatu.
Ah bon?
Dañ koo toggal ay xob ak ay mbir ak def ci ay xaatim yu am doole. Dafa xabtalu. Kon nag Adji Sarr mii ci ay mbiram ne woon naa leen dafay dellu si te elle va payer le pot cassé. Du moom ak Ousmane Waaw, loolu dama ko yàgg a wax.
Yàgg nga ko wax aussi ci ay plateau.
Day ñëw te day ñëw, day wax complot googu da koy teg ba mu jeex. Na Khady Ndiaye jigéen bu yiw la, bu sell la, jigéen bu baax la, jigéen bu nangoo liggéey, bu jàmbaare la. Kon nag yii mu jël tuumaay teg ci kawam, yàq deram, yàq deru këram, ñu jàpp ko tëj këram, indil ko ay waxa lool lool. Ndeye Khady Ndiaye war na ko porter plainte kay. War nañu jàkkaarloo devant le juge ba xam li mu doon wax yooyu yëpp fan la ko teg. Waaw.
D'accord. Yaa ko tudd sànq, Barthélémy Dias, jamono ji moom mun naa ni coowam bari na trop moom Barth. Naam keroog mu ne woon day dem ci maire bi pour def li nga xamante moom mooy point de presse, ñu bañal ko ko. Naam nekkatul maire, kon amul droit yaakaar naa di def foofu li nga xamante moom mooy point de presse. Barthélémy Dias, ban jàngat nga am ci moom?
Waaw, Barthélémy Dias, lu ma jàngat ci moom, kon moom dañ ko ne bàyyil, mu ne du bàyyi. Te Barth bàyyi woon naa ba bëggoon a dem yoonam ba toog jàpp ñàmburam. Mais dafa am ay nit entourage am ñoo xam ne dañoo toppaat Barthélémy Dias di ko samp, toppaat ko, mu jaral ko ñu dem uti ji ay bagages yoo xam ne ne ko doo bàyyi lii day yomb.
Ci wàllu mystique.
Waaw, ci wàllu mystique.
Loo ma ci wax?
Barthélémy Dias dafa taxawaat ci wàllu mystique te jamono ji dafa xabtalu. Te maa la ko wax. Fii ba semaine bii di ñëw di nga ko dégg, dinañ organiser lu mel ne ay marche. Barth bàyyeegul de, dafa bàyyi woon, mais dafa amaat ay nit ñu ko repoussé waat, ñëwaat sampaat ko pour digal ko mu taxaw, digal ko mu toog, sampaat li nga xam ne mooy boppam. Kon Barthélémy Dias ay mbiram des na. Waaw, na maytu boppam bu baax a baax, bu maytul caabi da ko féete ginnaaw. Danañ ko juubloo te yeneen i attaque ay ponkalu nit ñoo xam ne danañ ci raxaw ba boo maytul deret ju bëri dina tuuru. Na maytu boppam. Maa la ko wax. Parce que dafa xabtalu jamono ji. Barth dañ ko jox xabtal boo xam ne samp ko ci xeeru géej. Gis nga génn ba mu génn ca mairie ba, ñu ne ko du fii, mu dugg Auchan ba fu ko gën a jege ba xam nga ne tegtal la.
Ba pare nag Auchan bi day jënd.
Dañ koo tegtal.
Waay waay waay.
Tegtal lañ ko jox boo xam ne day génn fii, du yàgg mu duggaat feneen. Dañ ko jox li nga xam ne mooy tegtal bu doy waar. Kon na maytu, dina am ñeneen ñoo xam ne ñu mu bokkal ñuy coaliser ànd toog di xeer, ndax maire bi fu mu toll dañ ko ne lii boo ko bàyyee day yomb. Dañ koy teg gar sa bakkan. Parce que baa xam nga ne audit bi dina ñëw ci kawam. Ay milliards yu bare ngi ci doxam.
Moom Barthélémy Dias.
Waaw, milliards yu bare nga ci ginnaawam.
Loolu am na ñu koy wax ci suuf.
Luubal luubal am na ci. Nee naa la di bii damaa jël sama temps démb xool ko moom.
Ah, da nga ko seet moom moo Ok.
Dama ko seet. Waaw, dama ko seet, dama jël sama temps ma xool ko bu baax a baax. Ay action luubal ak yu bëri yoo xam ne tey dinañ ko ci topp. Barthélémy Dias na def attention, na bëggatul nag, dafa doyal. Dafa am ñuy topp ci ginnaawam di ko pousser, naan ko bu leen bàyyeeg, boo ko toppee day yomb ak day nangam ak nangam yoo tamit. Sonko ku ko songu daanu. Sonko ku ko songu bu la songee nga daanu. Soo amul appui nga nërmeelu. Soo amee abu tax nga gaañu. Ku ko songu daanu. Maa la ko wax, Yàlla suñu borom moo ko defal. Yow tamit tubaarkàlla, macha Allah. Ndox la ak safara. Barth ay mbiram safara la. Xam nga ne chaque jour moo ko tabbiyee ñeent la. Ndoxoo ëpp doole.
Waaw, ki nga xamante ne nii moom mooy Barthélémy Dias.
Ndox mu ëpp doole, ay mbiram safara la, ay mbiram dafa tàng jër. Ba muy xale ba tey nag ku lëjoon la, te chaque jour day ay problème lay àndal. Chaque jour fu mu dugg day tàng jër, tabbiyam safara la. Moo tax dafay bëri alal. Day am waaye luy toog sax du ko am, lu mu am day tas.
D'accord.
Waaw, ba pare ndox nag la, ndox xajul ci kenn. Ousmane Sonko ndox la, Barth safara la. Bu affronté Ousmane Sonko, ndox du xeex ak safara. Ousmane Sonko bu dalee ci kawam ndox la. Day fay.
Kon baaxul ci moom. Te damaa gis lu bari loo xam ne da cee taxaw, dañ koo samp. Jox ko loo xam ne dañ koo dig. Samp ko, teg ko benn place loo xam ne tey jii day yaakaar ne lii bu ko affronté, coow bu coowee day daanu de. Ay coow ak ay marche naan ay président mënumaa de teree def lii, kële mënumaa def lii, bu coowee day daanu.
D'accord. Ah Ngoné, loolu am na solo bu baax. Loolu actualité bi nga xamante ni mënuñu cee ñàkk a bañ a waxtaan. Dañuy dem tuuti rek ci liggéey bi. Je pense que ni sénégalais yëpp dal la ci xaar. Nee naa la seet moom vraiment sénégalais yi nangu nañ la ko. Ba sa moroom seetkat yu ci bari nangu nañ ni jàmbaar nga ci li ngay def. C'est rek am na ku ma ci seet vraiment mu apprécier la bu baax a baax ne ku la seetaan dina xam ne am na lu nekk ci yow ci wàllum seet, ci wàllum ñaan. Boo ñu doon dikkalaatal tey tuuti rek, lan nga ñuy wax Ngoné ci seet bi?
Waaw, li ñuy waxtaan ci wàllum seet wala dara, xam nga Abdou Khoudia, lu nit di jàng ak nit di bëgg ak li nit di taataan wala di ko wëri moom mooy problème. Man ku ne gisoon na ma. Kër sëriñ bu nekk dem naa fa ci àdduna. Man damaa yàgg a ànd ak samay rawaan. Depuis ba ma nekkee xale nag, Yàlla biddéew bu bindaale ma ak biddéew, boole ma ak ay tabbiya, boole ma ak ay rawxaan yoo xam ne moom laa àndal. Nit ku ci nekk am na biddéew bu mu àndal. Nit ku ci nekk am na ay rawxaan yoo xam ne moom la ñu àndal. Man nag wàllum seet bii may def lii du lu ma chercher sama bopp. Ndax ku toog ba xam ne am na loo àndal, kër sëriñ bu ne nga dem fa di fa faju. Naan kat li ma topp laa bëgg mu dindi mu dañ. Ñu topp la ànd ak yow ba ngay xale ba tey daa mënuñu musuñu maa sonal. Ma am nekk xale teel a sëy à l'âge de 15 ans, am sama wërsëg di liggéey sama liggéey, Yàlla may ma wërsëg ak xéwal. Bi ma duggee sax naan dama leen di faj ak damaa bëgg ñu tàkkalikoog moom, dama koy gis. Parce que chaque jour dama daan gis, chaque jour dañ daan def sama noppi 40 ans yi, 40 ans yi boobu man xaw moon sax lu 40 mu naan 40 ans yi bu matee, 40 ans yi bu matee ñii dinañ ñëw. Ma gis ay or, di gis ay jamaa, di gis alal, di gis xaalis. Te lañ ma doon wax ci 40 ans yi loolu dafa ñëw. Xaalis beeg or beeg yépp, jamaa bi moom donte ñëwagul, mais or yeeg yépp ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Dafa nekk loo xam ne nee naa loolu lu waaye doonu day dëgër, waaye loo ragal dalay gaañ. Man dañoo bokk ci famille boo xam ne ci famille Sunjata, nee naa la sëriñ si doon wax naan ay Sunjata Kaytaay sama maam sax noppi nañu. Man Sunjata Kaytaay sama maam, waaye bàkkoo ma waxuma ko. Sama yaay jo maa ngi koy nuyu bu baax au passage, suñu yaay Kayta Mori ñu ngi koy bëggee bu baax, surtout Sunjata Kayta direct la. Ñun nag seet bi ni mu ñëwee ci ñun gis nga ko ci feebar. Seet bi di ñëw ba suñu 40 ans, ba suñu 40 ans manqué des 3 ans, affaire yi doog a ñëw, ñi ñuy wan dañuy bindal ci miir bi, te lépp lu ñuy bindal day ànd ak Allahu Muhammad. Te Yàlla suñu borom lépp lu muy may doomu aadama mu toog ci 40 ans la koy may. Loolu nag rawaan yi nag nangu 40 at yi jot boole ta rawaan yi nekk ay taalibe Serigne Touba, ñu boole ñoog Serigne Touba, macha Allah, ñu wan ñu lu leer, macha Allah, ànd ak suñuy tabbiya, ñu wan ñu suñuy jinne yi nga xam ne moom la ñu àndal, ñu nangul ñu 40 at yi jot, Yàlla suñu borom boole ñu koog moom. Ñu ñuy wan ci seet ci wàllum ndox, ñi seet ci sondel, di seet ci safara, di seet ci biddéew, di seet ci lépp. Macha Allah, Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak xéewal. Seet moom ci réew mi nee naa dama koo dëbb ba mu nooy.
Dëgg la.
Chaque jour moo ko yaakaar naa ne nit ñaa ngi seetlu di ma woo naan ma ngóone kat, ah, ba nga ma nee ma génnee sarax nangam, dama koo génnee, ma jot sama këyit. Ba nga nee ba nga def sarax nangam, ba ma ko seetloo nangam ak nangam. Am na nit ñoo xam ne sarax mooy arrangé seen mbir, waaye am na nit ñoo xam ne dañuy ànd ak blocage yoo xam ne dañuy tëj seen biddéew fu mu nekk, foog ñu deko deko seen mbir mën a dox. Nit ñee ngi bëri ay jafe-jafe, surtout jafe-jafe rab àndandoo. Nee naa leen rab ñii daanoo ci gën a ndaw. Am na ñoo xam ne chaque jour dañuy nekk ci wéetaay. Seen di yàqule, lu ñu dugg du dem, sëy buñ ko amee mu tas, dañuy mer. Ñoo xam ne seen jëkkër bu wàccee buñ ko xoolee énervé, am ay blocage ci saa su nekk. Te loolu yaakaar naa ne Yàlla suñu borom may nañ ci baatin ak bachira. Seet moom nee naa ko dama ko ruq ba mel ne dege.
Boo toogee sa moroom seetkat yi dem ba xam ni yow Yàlla may na la, mën nga li ngay def, loolu naka la lay def? Parce que
Non, dañoo nangu. Nee naa la seetkat yu bëri dañ may woo. Am na ay seetkat yoo xam ne dañ may woo sax, ma seetal leen ba pare. Ci biir seet bi bu ñu duggee, chiffre bi ñuy njëkk a jël, man ci chiffre laay seet. Bu ñu jëlee chiffre, dama naan la yow doo yëngu ci wàllum ñaan. Yow damaa gis ngay wàllum ñaan. Am na ci koo xam ne seetkat bu siiw la, ma ne ko bàyyil pettaaw, du sa liggéey. Dangaa yàqamti, 3 at moo la manqué 40 ans. Boo amee 40 ans say rawaan dañuy nangu te seetu ndox ngay defee. Waaw. Seet moom yaakaar naa réew mi ñëpp a ma ko nangul. Damaa dàq seet, c'est la voyante la plus belle, la plus pertinente.
Ñoom nangu nañ la ko parce que
Ñëpp nangul nañ ma ko. Nee naa la ku seetlu ba xam sa tabbiya, xam sa rawaan, xam fi nga nekk. Seet moom yaakaar naa ne ak wàllum sarax. Sarax moom dañ suñu macha Allah, Yàlla suñu borom dañu koo may. Wàllum fajum rab, wàllum blocage, wàllum rab, papier blocage, bëgg a tukki, ñaanu visa yee ngi ñëw ah. Te nee naa la balaa ma koo rëkk fenn, sama bopp laa koy njëkk a essayé. Ñaanu visa yi mi ngi ñëw bientôt. Ñu ngi koy rëkk.
Tubaarkàlla macha Allah, ñi nga bëgg dañoo am problème mu këyit, jafe-jafe, ñaan yi ubbeeku, wàllum bayre, kaaraange. Loolu moom yaakaar naa ne ak wax ju fasaa, am na ñoo xam ne problème communication, bu ñu waxee nit ñi bañ leen, bu ñu waxee nit ñi xeeb leen, du ñu wax ci mbooloo, yooyu yëpp dañ ciy def ay ñaan, dañ ciy def ay affaire yu doy waar. Seet moom Abdou Khoudia dama cee marqué sama empreinte, ruq ko ba mel na dege. Tubaarkàlla macha Allah, ay protection ak kaaraange yu doy waar. Ñun suñu liggéey yëpp dañ koy def ci wàllum basmala. Ñun ay jinne ilimaan la ñu àndal. Basmala ku ne xam ne mooy bisimilahi rahmaani rahim, 12 000 basmala. Boo xoolee ci lépp lu ñuy liggéey, ci 12 000 basmala lañ koy liggéey. Bisimilahi rahmaani rahim, ku ne xam ne loo koy def doo ko booleeg seytaane. Kon nag gars yi, teel a nangu day yombali ay duma. C'est la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, dégg nga, macha Allah, borom jinne ilimaan yi. Tey nag gis ngeen ne nomination boobu nga xam ne moom lañ def suñu PDG. Tey moom yaakaar naa ne moom la ñuy ànd ak madame Diop, temps amul. Moo tax dañ koy dëxëñ rek. Tubaarkaal, ndax kon lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Ñu dem rek ñëwaat. Tey Abdou Khoudia kontaan nañu, am nañ mbégte kontaan te c'est la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3. Képp ku ci bëgg seet bu leer, macha Allah, voyance rek, ah, da ngay woote rek ci li nga xam ne mooy numéro bi ci bas écran bi, 78 831 37 12. Bu leen fàtte bague miracle, les bagues qui tirent de l'argent. Ñi nga xam ne mënuñu téye xaalis, seen loxo dafa bënn. Ñi nga xam ne ay liggéey yoo xam ne ubbeeku la, ñu ngi koy defar loo xam ne ci caabi lañ koy liggéey, ñu koy liggéey ci 12 000 basmala ak ay bagages yoo xam ne yu baree bari, ay bougies yi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo fay, mën nañ leen a taal ci bougies yi. Yàlla defal leen jàmm, defal ni réew mi salaam, gudd fan ak wér-gu-yaram. Am nañu mbégte ak kontaante, macha Allah, di béggee ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar, di béggee ki nga xam ne sama xarit, sama tailleur Mouhamed. À chaque fois na da koy wax, danaa ma yow doo ma jàllale wala dara. Gis ngeen robe bu rafet yi, tubaarkàlla, gis ngeen robe yu rafet yi, tubaarkàlla, moo fiy jaar, macha Allah. Gis ngeen képp ku ko bëgg tak mi ngi noonu ci Parcelles Assainies. Xam naa ne prochaine fois dinañ jàllale li nga xam ne mooy numéro moo may faral di ma defaral robe yu baax, ñaw yu rafet. Kontaan nañu. C'est la voyante du 21e siècle.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la à chaque fois ñu koy dalal di waxtaan ak moom. Nee naa la wàllum seet ak wàllum ñaan moom, donc kenn dootu ko wax Ngoné, parce que def naa ay émission ak ay moroomu seetkatam, ñu apprécier ko bu baax a baax ne mën na lu muy def, mën na seet. Kon yaakaar naa ne loolu mbégte la ci man aussi. Xam naa ni mbégte la lay doon ci yow ak ñi nga xamante ni bëgg nañ la di la sopp la bu baax a baax a baax, di la ñaan gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko Ngoné, suñu borom defal la ko, parce que nit ku baax nga, nit ku oyof nga. Man moom xaw ma lu tax, mais man dama laa bëggal sama bopp rek te Yàlla tax. Di jaajëfal Dominique moo nekkoon ci réseau bi.
Waaw, Dominique sama doom ji, kenn du moom, moom tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moo père sama jinne
bi. Bi ngi doonu di leen jox dig daje ak beneen émission incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.